Waaw, ñoo ngi si deuxième partie bi ak toujours Abdou Bakhoum. Bu mu waxee si mesures yi CNG génne yu bees, moo am yu mu d'accord ak yu mu d'accordul. Léegi Abdou Bakhoum, ana seen roi des arènes, sa roi des arènes yow, roi des arènes làmb ji ana?
Man roi des arènes bi ma jëm, Ama Baldé la tudd.
Non, dama ne roi des arènes làmb laa wax.
Ah.
Anamu an foo koy dégg roi des arènes làmb ji?
Kan mooy roi des arènes?
Ah, ki daan Eumeu Sène 28 juillet 2019 mooy roi des arènes, Modou Lo.
Oh, waaye ñaata la yéen laa la wax ne du roi des arènes?
Mais Modou Lo mooy roi des arènes.
Du roi ban roi? Xanaa yow la nekk sa roi yow.
Ah, man bëriwu ma, man du sama roi.
Ah, man tam du sama roi, da laa daan.
Bëri non, man du ma bëre kat.
Non, man du man mii.
Ah.
Man di wax ak man.
Ah.
Bërekat la.
Waaw.
Sama mbër bërekat la.
Waaw.
Mais roi boo xam ne bi da ngaa toog 5 ans, 6 ans, 7 ans.
Ah.
Bëre woo.
Waaw.
Doo roi.
Mais Abdou Bakhoum, Modou Lo mooy roi des arènes.
Bëre lañ ci xam. Yaa ngay football, yaa ngay football, yaa ngay football, yaa ngay handball.
Ah.
Yaa ngay daw, yaa nga fu ne di entraîner salle, di dem def lu la neex.
Waaw.
Nga ne mënuma bëre. Certificat de direction xam naa ne CNG dama yaakaar ne xëy na am na daal fu leen waa ji dugal daal xam nga.
Mais mooy roi des arènes de Abdou Bakhoum.
Roi des arènes waaye.
Mooy roi des arènes Ama Baldé nag, Modou Lo mooy roi des arènes Ama Baldé.
Non, Ama moom mën naa wax loolu, mais man duma ko wax man. Ama nag moom bu ko neexee ne Modou Lo mooy roi bi.
Mooy roi des arènes Tapha Tine.
Mais Newoon naa le roi.
Mooy roi des arènes Tapha Tine.
Gisuma fenn fu mu nekk roi laa leen waxoon te kenn du ko dindi.
Mooy ne roi des arènes de Abdou Bakhoum.
Ba léegi waxu naa leen ko, newoon naa leen du roi. Gars yi naa ma yaanoon du nekk roi.
Ah.
Nekk na roi léegi, ma leen du roi.
Ah, dëgg la.
Man leen kooku du roi.
Waaw, du roi.
Ba muy dem làmb ja, dafa yóbbaale woon couronne bi muy bëre ak Eumeu Sène.
Déedéet.
Ba muy ñibbi daa yóbbaale couronne.
Déedéet.
Amul roi.
Mais Abdou Bakhoum, yow lan foo teg ne du roi nag te mu daan Eumeu Sène?
Waaye du dara Waaw, du dara.
Moo daan Eumeu Sène.
Oh, waaye.
Ñu jox ko roi des arènes.
Ñu dàq ko ba mu daw génn réew mi. Roi bu ñuy dàq ba nga daw génn réew mi di tappale lu ne nga jiw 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 bu la melentaan marté sax du certificat médical. Melentaan ñoom, melentaan ak ñoom yem.
Mais du roi de, mais du sa roi de, mais yéen a nar a bëre de wala bëgg yéen ay bëre ak moom.
Waaye yow ma ne waaye man bu soobee Yàlla da man xanaa mbër mi. Man bu doon man ak man rek dootul bëre.
Ama Baldé du bëre ak Modou Lo.
Soxlaatuma ko man ah mbër mi nag moom man lu mu wax moom loolu la. Mais man laa wax man.
Yow.
Soxlaatuma ko parce que mbër moo xam ne boo ko daanee sax yàbbit nga daan. Loolu day dara yàbbit. Mbër moo xam ne xale yu ndaw yi koo ci wax sax mu ne dafa daw. Kooku boo ko daanee sax amoon ndam.
Non, Modou Lo dawul nag, yow tamit moom frère dafa blessé.
Baax na, blessé blessé.
Daa blessé si épaule bi.
Ah waaw, dafa blessé.
Ah, yow boo jàkkaarloo ak Modou Lo, loo koy wax?
Ah.
Loo leen jàkkaarloo, loo koy wax?
Wéet gore, wéetali ko gore. Na gore te xam ne da bëri ay mbër ba nekk roi.
Waaw.
Yegg si fi mu yegg si.
Waaw.
Ki mu war a bëre rakkam la. Rakkam yi xam na ne magam lay bëree. Te écurie bi wax naa leen ko, du benn du kii de, benn écurie la woon.
Waaw.
Kon bu fekkee ne dafa yéene bëre ak Ama.
Waaw.
Ama am na yéene bëre ak moom. Bu fekkee dem na ba ci biir xëy na mënatu la bëre ak Ama te xëy na ne jàpp na ne bëre ak Ama arrangé wu.
Waaw.
Moom Ama dafa jàpp ne daa dem ba ñu ne roi des arènes la. Bëri na fekk ñi mu war a bëreel daan leen di ay mbër.
Waaw.
Moom muy mbër. Mu jàpp ne kàttanu Yàlla war naa mën a bëre ku dul Modou Lo.
Waaw.
La preuve, am na combat koo xam ne kii Modou Lo mënu ko daan nga jàng ba léegi. Muy moom ñu ne Gris Bordeaux bàyyi ba arbitre soufflé.
Muy Gris Bordeaux.
Ngay xam.
Yow daal soxla woo toog Modou Lo.
Non, Modou Lo du wax yi man daal man waxuma ah mbër mi de mën na ko soxla, waaye bu doon man ak man rek. Bu doon man ak man rek waxatuñu ko.
Waxatuñ.
Man kay bu doon man ak man rek. Mësul nekk dara ci man.
Musul nekk dara si yow.
Déedéet.
Yow Modou Lo musul a impressionné.
Non.
Mais mooy Lu tax?
Bëre impression ma la. Parce que tricheur la ci bëre.
Tricheur.
Billahi la.
Lu tax nga ne tricheur si bëre?
Barke Alxuraan, tricheur.
Nan lay tricher?
Waaw, exactement.
Waxal.
Xoolal combat mag Lac de Guiers. Xoolal ma combat Gris Bordeaux bi passé, Gris Bordeaux di yundu yundu def aller retour.
Lac de Guiers. Ah.
Loolu du bëre, sambala la.
Samba.
Sambala, sambala.
Ah, day def semblant.
Waaw kay.
Day def Ah.
Sambala lay def. Du bëre.
Ah.
Day toog di xaar.
Aha.
Modou Lo mu dóor ba daw pakate ko daw dar ko sànni ko dar ko wala mu roof la galgal laqat ba la mu dóor la par pàq la nji la kër, loolu amu ci. Da ngay bëre ba sonn mu laxas ci kawam daan la, wala mu téye boppam nga bëre ba sonn mu téye boppam. Mu niil. Ñaata niil la fi am? Kenn xamul toll mu niil, ñun ñaan Yàlla niil.
Mais bëri xanaa da ngaa fàtte bërëm ak Eumeu Sène bu rëy ba nag.
Da ngaa gis.
Da ngaa fàtte bërëm ak Eumeu Sène bu rëy ba 2014.
Non, Combat ba Eumeu Sène a bëre amee sono ko ñaari songo ñaari yoon. Sempi ko ba taxaw.
Waaw.
Maîtrise wu mënu koo daan. Bëre ba sonn mu daan ko. Moo la gën a xam loolu itam. Eumeu Sène moo ko nawlul ci bëre rek. Eumeu Sène nawlul sax Modou Lo ci bëre.
Moo tax mu bëri lu bëree lu boo ba léegi boo gisee ba léegi pour mu daan Modou Lo c'est facile, facile. Eumeu Sène nawla wut Modou Lo ci bëre. Barke Alxuraanu Karim maa la wax loolu man. Soo laajee Eumeu Sène dina li nga wax dëgg la.
Xanaa da ngaa fàtte Modou Lo Baye Mandione la.
Non, Baye Mandione, Baye Mandione a ko daan.
Ah déedéet.
Doon dóor ko ba damm faar yi. Quatre appuis. Boo demee néegu Baye Mandione te buntu kër ga, booy dugg ci buntu kër ga, photo ba nga jëkk a jàkkaarloo, quatre appuis.
Quatre appuis.
Billaahi wallaahi taala, quatre appuis ci ay defetam la bokk moom, bu ñu ko ci limee. Ci defetam la bokk, bu ñu ko limul ci ay defetam la bokk. Baye Mandione a ko daan.
Da ngaa fàttale ko maam ak Papa Sow xanaa, Modou Lo?
Papa Sow da ko duma, xeex ak moom, mu fayee ko. Papa Sow yàkkamte song ko, mu fax ko quatre trois appuis la sax, ma dul quatre appuis. C'est un grand champion moom Papa Sow.
Xanaa da ngaa fàtte Modou Lo mu Paul Maurice.
Non, Paul Maurice yegg fa mu yegg ci moom, xanaa Modou Lo xam Paul Maurice ragal na ko daan, mais fa mu yegg ci Modou Lo da ko war a daan. Cong mu jub xocc la ko jox, song ko. Modou Lo téye ko, dóor ko, dóoraat ko, mu jébbalu ñëw rek. Xam nga mbëri wolof yooyu nga xam, séeréer yooyu nga xam ne dañoo tàmm mbëre simple. Bon, mënuñu xeex. Ñi ci mën a xeex bariwul, ku mel ne Ibou Ndafa, ku mel ni Manga 2, ku mel ni docteur Faye, ku mel ni Lang Sané ndem ci Yàlla sax. Ñooñu dañoo mën bëre bëre dóor.
Dëgg la.
Ñoom reweer ñooñu, waaw kay. Mais bëre yi nga xam ñi nga xam ne ñi dañoo rampe ñëw. Tournoi Manga 2 jiiti leen wala tournoi séeréer si indi leen ñu ñëw toog. Man duñu boo xaacee kurpañ sax, parce que dañu jege xaw a jege Gambie. Xam nga Gambie amul doon bëre dóor.
Dëgg la.
Boo fa mos a xàcce bëre dóor rek day.
Xanaa da ngaa fàtte Modou Lo Boy Kayre.
Boy Kayre da ko kaawate ci combat bi sax, seetlu ko. Boo seetaan combat bi. Boy Kayre da ko kaawate ci combat bi jëm mag. En fin de carrière la bëre ak moom. Te gis nga mu xeex ak moom. Xeex bu jaar yoon, tëgg ko ba mu ming. Patam tëgg ko di dafa def nii yem ci Kayre. Kayre dóor, mu dóor ko, dóor crochet kaw. Loolu la demee. Seetaan naa ko, coup boobu daan Kayre moo daan ki nga xam ne kii mooy Double Less numéro 2. Yooyu yëpp xam nañu ko, du lu ñu jeex, lu ne fàng la.
Xanaa ngaa fàtte digganteem ak Laye Bey.
Laay bay de moom, xam nga laay bay daa soufflé booba li am.
Yaa ko andi woon de, yaa ko andi woon.
Dañuy leewaatoo. Ba fee nga signalé. Jéggi. Xam nga léegi lañ ko tere. Jéggi dem sotti ko benn biteel. Arbitre bañ a fàtte. Sabay def attaque, sabay daw di génn pour génn jëli deuxième, trois dernière gàllaajam. Tànkam teqatalu ci saako bi, mu ànd ak moom mbaar ko daan ko. Mais booba ca jamono booba ci bëre rek. Laay bay ko dàq bëre fuuf.
Ko dàq bëre fuuf. Xanaa da nga fàtte digganteem ak Eumeu Sène bu muy nekk roi des arènes di ko jël si Pikine.
Loolu lépp gis nañu ko. Loolu gis nañu ko. Ñun fii lañu ko ëm sënk. Falaye Balde numéro 2. Dem fekk ko buntu këram. Bëre moom daan ko. Laasana bu Pikine. Fekk ko fa. Bëre moom daan ko. Beneen booy muy wax Papa Diop numéro 2. Fekk ko buntu këram. Daan ko fa. Ñun yooyu yëpp ñoo yóbbu suñu booy ñu daan ko.
Laasana nga ne daan na Ama, daan na Modou Lo.
Laaj ko Laasana.
Pape Diop 2 daan na Modou Lo.
Modou Lo laaj ko te ay Pikine waa lañu lebal ci Laasana nga laaj ko ko.
Fallaye 2 daal na ko.
Yàggul bëre loo ko ba mu ŋa mu daan ko. Te jour boobu ba muy bëre Fallaye 2. Eumeu Sène moom Eumeu Sène woon ci mikaay.
Kon yow daal Eumeu Sène ko andi woon.
moo ko defal nii, defal nii, daan ko. Yàlla xam na ko ndax dañ ko invité mu bàkku si ànd ak booy nekk ci cumikaay. Bi bëre bi bare la woo Fallaye ne ko defal lii ak lii lee koy daan.
Fan la woon combat boobu?
Parcelle.
Parcelle. Yow daal yow naw la woo Modou Lo.
Ah, mën noo xanaa ni muy jullit rek nawloo naa ko ci jullit.
Si bëre laa wax.
Non, bëre moom amul lu may xool ci moom wala lu may jàng ci moom.
Yow daal tricheur nga ko jàpp.
Bu mag.
Bu mag a mag.
Ci mag a mag yi laa ko teg. Ay pexe lay bëree.
Pexe, ay pexe.
Ay pexe nag day am fu mu yem.
Pexe boobu est-ce que du loolu lay wut si yéen?
Waaw, mais pexe bu mu ko raw fi ne. Mu ko raw fi nekk moo tax mu tel defal. Mais ñun loolu yooyu la preuve mooy daal li ñu gis daal ci kàttanu Yàlla mooy combat bii ci suñu kanam. Moom laay xoolaat waaye du combat bëre.
Bu combat ba la. Ngeen di bëre ak mbër moo xam ñëpp nee nañ yéenay daan.
Déet, ah loolu ñu wax ñun dañuy war def nañu ko def. Dañu entraîné.
Yéen a gën a nekk xale daal, nee yaay daan de, yaay favori.
Gris Bordeaux kaay ma xamal la yaar. Gris Bordeaux mën naa bëre. Am na doole. Mën naa xeex. Ñeme na. Te écurie bu mag la nekk. Écurie boo xam ne kate ko jiite. Tafa Gueye nga ci dégg nga Tafa Gueye li mu wax. Nee na Ama gën a neex a daan. Nee na neex a gën moom la gën a neex a bëre, moo gën a neex a daan. Mais ci kaw ni foo koy teg. Loolu ñoo ngi koy xaar.
Ñu ngi koy xaar.
Moom xam na Ama Baldé, xam na Gris Bordeaux. Moom Baldé Tafa Gueye. Xam na leen bu baax. Gris Bordeaux moomu.
Xam na leen.
Pathé Baldé fekk na ko fii. Mbapat fële Dakar. Buddi ko dóor ci suuf. Moussa Dioum dem ci Yàlla sax. Ñu ànd ak moom mu buddi ko dóor ci suuf, lépp maa ngi toog.
Mais Gris, Ama Baldé, Gris Bordeaux ko mag fuuf.
Bokkuñu sax ñoom ñaar. Xam nga ñoom ñaar ba ñu waree bëri yàgg-yàgg. Yaa ngi fàttaliku bi nga xam ne Ama Baldé bëri na TNT bi ba gagné ko. Dafa cité yi trois mbër. Moom mu Gris Bordeaux la woon.
Modou Lo.
Waaw.
Ñu koy wax Doudou Lo.
Waaw, ah, Modou Lo, Doudou Lo la tudd.
Doudou Lo la tudd.
Doudou Lo.
Duram noonu durut sinam. Modou da ko tricher noonu rek, tricher la, dafay tricher yooyu ay tricher la.
Mais
Ma wax la contrat bi ba nga xam ne Doudou Lo la tudd. La neexee.
Ah, génne ko.
D'accord, Alxuraanu Karim Doudou la billahi. Mu may dégg, maa ngi koy dégg parce que Cheikhul Khadim Doudou Lo la tudd.
Doudou Lo. Juddoo fan? Dakar fii. Mais Doudou Lo la tudd. Ah, ci Abdou Bakhoum ak Modou Lo. Waaye léegi ñu ñëw si Gris Bordeaux.
Waaw.
Jëlu leen risque.
Waaw, mais loolu nag mooy combat.
Loolu mooy combat.
Xam nga booy jël da ngay jël risque boo xam ne bi dañ naa ah kii de nangam ak nangam. Parce que ku mel ni ku daan tey Tapha Tine. Soxla Gris Bordeaux, Gris boo bañ. Te nga foog Tapha Tine bëreeg moom pour nga bëreeg moom. Daan ko. Ñu ne déedéet waay, Malick Niang soxla Gris Bordeaux. Laaj ko nga lànk. Mu bañ ne ma bëreeg moom. Te ma gis fa ma jaar ak Malick Niang. Daanu ko. Sëkkatal Doudou Lo mu daw dugg ci barax bi.
Modou Lo.
Waaw, kon kay wax dëgg Yàlla.
Modou Lo, yaay jum de, yaay wax Doudou Lo ba léegi Modou Lo.
Man li ma jàng ci kayitam, gis ko ci ay kayitam. Contrat ma gis ci turam normal boobu laa ko mën a wooye, mënuma ko wooye beneen.
Cey Yàlla.
Waaye daal li ma xam mën a xam mooy ñun risque la ak du risque. Dañ ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla may ñu jàmm, may ko jàmm moom Gris. Ndax itam wax dëgg Yàlla.
Mais gëj a
comme nangu naa bëre xale yi rek. Vraiment duñ mën lu di ko ñaanal jàmm ak salaam.
Gëj a bëre bi amul dara.
Ah, 2018 la gëj a bëre, ah ñun tam 2018 la ñu gëj a bëre.
Ah, mais bëri na fekk Balla Gaye combat bu rëy.
Waaw, voilà, moo tax fi mu nekk nii. Bu bëree ci fin saison bi nii ak Balla Gaye. War a bëre jëg Ama Baldé ci première saison bi di jëm nii. Entre janvier ak février. Ah, yaakaar naa ne benn la rek parce que Ah, loolu Stade bi, fii ci stade bi.
Retour Ama nu mu war a mel? 5 at bëre woo. Arène nationale.
Xam nga nag gars yi ñoom arène nationale. Ba léegi nag borom làmb ji duggagul.
Borom arène nationale dugg.
Borom arène nationale duggagul bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, da ngay takk ndigg li.
Ah non, loolu mais tam kooku yooyu itam kooku sama doom la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Ba pare ay waajuram yëkkati ko teg ci sama loxo. Bu doon loolu moom rek. Barke Cheikhul Khadim mën na maa def ni yow dem di seetaan di dem ñoo làmb. Waaye nag waajuram bu góor wa dama féete woon fu sori.
Sori.
Ma ànd ak moom ci ngor ak teraanga. Ku dégg ba cëg nag. Bul ma soxla woolu ma, ma ñëw ci moom. Mu fii ba fengole mi fu muy dem. Man lay dem. Kere bi Jules Baldé mii di bëre ji 2006. Ci kalaafu bi Gaston Mbengue ba. Yaa nga woon ca kalaf ba. Ba ñëpp ñëwee ñu bari ragal yoon wi. Ñemewuñu ko. Faalaay man la woo na ma Jules Baldé ngi nii, ànd ak moom dem Casamance.
Dëgg la.
Ma bàyyi fa sama ñaari soxna. Boobu am na ci entraîneur yoo xam ne ay entraîneur ñu fii. Oto bi daa taxaw fii, ñu arrière ba ca booru mur taxaw ba ne ndax Casamance daa bari rebelle, du ñu dem nañ leen a rey.
Dañuy ragal rebelle yi comme man. Mais waaw Mais Ama Baldé bi gi combat ak Gris Bordeaux bu mu taxawee bu léegi kenn dégg ko fu mu ne.
Saf xorom quoi. Non, Ama de xam nga nag, xam nga na ma Yàlla baal baatima ci wàll yi nga xam ne moom la war a def moom. Ci préparation. Moom la war a def ci digganteem ak waa écurie ak stade bi nga xam ne gëj naa bëre. Il faut mu xool ne gëj naa bëre ci stade bi. War naa entraîner. War naa am waxtaan muy war a waxtaan ak ay mbokkam. War naa am waxtaan waa écurie contact yi mu war a def ak ñoom. Àndulaa diir. Bu ñu def àndulaa dem. Contact daw. Dellu si waat. Mu am musculation. Lépp bu ko bëgg a def nag. Vraiment mënoo late. Waroo mën a late nag.
Dëgg la.
Ci bët nit ñi.
Dëgg la, dëgg la, ah moo tax mu lëlu daal.
Wala loolu lëluwul moom te dafa ñemee lëlu. Lëlu day entraîné.
Mu ngi entraîné.
Day entraîné rek te toog.
Toog.
Bu ñëwee matin wala soir, heure bu ñëwee rek. Bu ñëwee récupéré. Toog ak ay gars yi waxtaan ak ñoom. Bu tëdd jotee mu tëdd.
Mu tëdd.
Waaw.
Yéen a ngi waajal daal.
Ñu ci kàttanu Yàlla.
Kàttanu Yàlla.
Ñoo ngi waajal bu baax a baax. Ñoo ngi waajal.
Combat bi lu mu la jaral?
Bon, combat bi nag jaral na comme ni mu jaral waa Pikine, waaye ah. Maa ngi souhaité bu baax waa Pikine. Di leen wax ne combat baa ngi noonu. Taxaw na. Xale Pikine yëpp am nañu combat. Ku mel ni Eumeu Sène am na combat. Ku mel ni Boy Niang am na combat. Ku mel ni Sokh am na combat. Yeneen booy ci des am na combat, ñoom Tyson 2 sax jàpp naa ne seen combat ñoom taxaw na. Bon, ak ñeneen booy yi xaw yi nekk, ñoom Pakola, ñoom Sakop. Ñoom ñëpp am nañu combat. Ñaan Yàlla nag combat yooyu yëpp 200% bi à Pikine. Ñoom itam ñu taxaw ci xam ne ci kàttanu Yàlla seen i combat la, combat bi seen i combat la. Rawatina nag promoteur bi dëkk Pikine. Dëkk fi à 0 mètre ak ñun nga xam ne bi moom moo tëgg combat muy Ibrahima Diop. Di xale bu yaru, di ñaan Yàlla mu tam am ci réussite totale ci
Balla Boy Niang, loo si wax ak loo si dégg?
Non, ci kàttanu Yàlla xam naa nag comme janvier la.
Waaw, 1er janvier.
1er janvier la.
Ñëw na de.
Waaw, loolu la. Xam nga Bourkhane Wade, le président de passage maa koy deru. Président Bourkhane Wade, président Moom itam déggale bu cax ne combat bi jotagul ñu ciy waxtaane.
Waaw.
Waaye daal ci kàttanu Yàlla dañuy ñaan bu ca bis baa rek.
Waaw.
Ñu ci kàttanu Yàlla may ñu ndam waa Pikine.
Waaw.
Loolu laay ñaan.
Lan ngay ñaan? Nga jàpp Modou Lo ërtal ko.
Waaye
nga ja am Gris Bordeaux rek noppi.
Non, Gris kenn du wax ci moom dara parce que Gris nangu naa bëri si. Gris du yàq lamb. Même bu ñëw di daan day bëri si daan. Bu tuusee mu neex, am na mbooloo. Waa Fass bu ñuy xam waaw boo dañu mën a neexal lamb. Dañoo mën a neexal lamb yee rajax rajax yee ci tëri tëri. Doomi rakku booy bi nu mu tuddati, rakku Mbaye Dieye Faye bi.
Waaw.
Gis nga ko moom, xam nga tambour majeur la, maa ngi ko ñaanal Yàlla moom itam mu am jàmm bu baax a baax. Ndax vraiment heure bu ñëwee yaru na, bu ñëwee day tëgg normal. Doo gis mu yàqal kenn dara.
Dëgg la. Mais est-ce que Tapha Gueye déstabilisé wu la leen ne Ama dafa neex a daan? Loolu dafa mel daf la déstabilisé, dafa la jàpp.
Ah waaye yow Tapha day Yàlla dogal na ñun mënuñoo déstabiliser parce que barki Demba Ndiaye. Bi ñu ko tëgg ko ku mu jéggi saako yi bët bu newee yi ba suñu kanam la, waa Pikine ko def. Mënuñoo jaaxal.
Mu leen jaaxal. Dëgg la. Looy tàggatoo, mon frère?
Li may tàggatoo mooy ñoo ñaan Yàlla làmb ji jeex.
Amiin, amiin.
Ci jàmm.
Amiin.
Ci kàttanu Yàlla.
Amiin.
Bu ca bés ba ñu ñëw ci jàmm, jeex ci jàmm. Di nuyu nag waa Pikine yëpp. Di nuyu monde làmb te xam ne làmb ubbi na. Làmb comme làmb ubbi na nag. CNG woote na bu yàggul rek. Fu mu nekk nii ku mu neex nga affilié. Mbër mu mu neex nga dem dagg sa licence. Yaa ngi may dégg. Di ñaan Yàlla itam licence yi ñu yokk. Nañ ko delloo fa mu nekkoon. Parce que Covid bee fi nekkoon, Covid ba léegi jógu fi.
Waaw.
Liñ daloon ba léegi Covid ba jóg.
Guerre bee fi nekk.
Guerre bee fi nekk.
Waaw.
Deuxième fois foo lamb day metti. Bitig boo dem. Marché boo dem. Marchandise yi seer na seeraay boo xam ne bii nit ñi talul dalul lekk.
Dëgg la.
Luñ leen mën a dimbalee ba licence yi delloo ko fa mu nekkoon.
Waaw.
Ndax xale yi ci bari na ci ñoo xam ne ci lamb rek lañu yaakaar. Nañ leen bàyyi licence fu mu nekkoon. Bu dee promoteur yi wala ménager ak fu mu mën a doon. Ñu dellu si waat fa mu nekkoon. Te jàpp ne lamb ji moom ala kulli haal Yàlla mën naa dogal ci kàttanu Yàlla. Lamb ren ji mën naa dàq lamb yi fi jaaroon yëpp. Ci kaw nag yërmande, ndimbal ak yërmande rek am ci. Di nuyu ñëpp, sant ñëpp. Di nuyu wala monde lamb yëpp nag. Ci kàttanu Yàlla te xam ne rek xëy na wax ji bu kii nañu si yëgal rek. Ndax itam ñun ñëpp benn lañu. Te itam dinañuy wax ci làmb sax ba yegg si foo xam ne dimension boo xam ne bi sportif ak jaar ci mu war a jaar. Mu nekk dara ci yow. Nekk sëriñ ci yow moo tax ñu yegg si foofu. Di ñaan Yàlla sama borom defal ñu tawfiq.
Lan ngay wax le roi des arènes làmb ji? Loo koy wax dernier mot, le roi des arènes?
Kan la?
Modou Lo.
Non, man moom mënuma, yow mën nga ko wax, man moom en tout cas nañ nag am ngor bëri si daal. La laa ko.
Jërëjëf Abdou Bakhoum.
Merci.
Ñu joxe rendez-vous, xam naa làmb ji le 2 octobre, Ibou Afia ak mooy ubbi le combat bi.
Ndeysaan.
Waaw, mooy ubbi combat bi arène nationale.
Loolu leex na.
Dimanche de 2 octobre.
Ah, loolu
xam naa da ngay sañ si sol lu rafet ñëw toog loge officielle.
Xam nga kii ba. Làmb buy tëj.
Waaw.
Comme bu sa lamb yëpp, mbër yëpp dañu war a dugal jour boobu. Nekk en fête. Lamb ji buy tëj.
Waaw.
Monde lamb yëpp, mbër yëpp dañoo war a ñëw daje. Parce que benn combat rek ci des bu boobaa. Jour buy tëj.
Waaw.
Benn combat bu mu ji bëree amatul kenn ku fi bëriwaat ci diggante bi. Lu combat da lamb dafa ubbiwaat.
Waaw.
Mbër yëpp dañoo war a convoquer ñoom ñëpp ñëw ci lamb jooju mu def ko en fête. Di ñaan Yàlla ci Ñu buy tëj mu def noonu, buy ubbi ñu def noonu.
Buy ubbi tamit ñu def noonu. Ministre des sports sax war a ñëw.
Ah, loolu ban danaa ko bind ministre sport.
Waaw.
Danaa ko bind au niveau de CNG.
Ñu ñëw.
Def loolu, ñu xool loolu ba xam.
Ñu tëgg drapeau.
Ah.
Ñu dëgg ñu hymne national Sénégal.
Hymne national nga xam ne sax bu CBS ba ma am drapeau bu ñu ma ci tudde waale.
Ndeysaan, jërëjëf Abdou Bakhoum.
Kontaan naa.
Merci, merci.
Merci.